Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen seen naafila du jour tey si juróom benn guddi bi. Naaf bi nag ñaari rakka la, rakka bu nekk Fatiha benn yoon ak Ixlaas 12 yoon. Ñu bantuwaat ko, rakka bu nekk Fatiha benn yoon ak 12 Ixlaas. Sëñ bi nee na ku ko def, incha Allah, mel na li ko julli 1000 rakka si maqaama Ibrahim, julli si jàkkay Màkka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leel 1000 ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na yi tamit ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp, bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee si jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam des na ko defal mu bokk sa daare àjjana ya, te bu dekkee da ànd ak leer bu mel ni jant bi, di xeeñ ngët gu neex, maanaam parfum, te daan tàbbi àjjana te dees ko xisaab, te sa mboolem yonte ya lay bokk boo léegee. Kon nag mbokk yi, naafila du jour baa ngi noonu. Al Fiqh TV moo leen ñaanal kooru jàmm.